Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñi xam yéen suivre suñu chaîne bii di Sylla Ndanane Techno. Su fekkee ku bees nga suñu chaîne, ñu lay ñaan boo demee YouTube nga tàppe Sylla Ndanane Techno. Soo paree nga bës s'abonner, après nga bës cloche bi, ñëw fii ci kaw bës tout ngir mën a am bépp vidéo bi nga xamante ne si mi ngi jàll suñu chaîne. Merci. Waaw, dal leen jàmm suñu nouvelle vidéo bi lay defal tey. Waaw, tey nag astuce bi lay indil mooy nan ngay def ba mën a supprimer fichier bi nga xamante ne si mooy feesal sa portable. Parfois da ngay gis sa portable doo ci def ay application yu bari wala ay wala maanaam comme par exemple dafa ci lu bari daal, dafa ci ay son, dafa ci ay vidéo. Parfois da ngay jékki-jékki rek mu lay signaler stockage saturé. Waaw, loolu li koy waral dafa am benn fichier boo xam ne mooy nekk ci biir portable, parfois mooy feesal portable. Waaw, tey nag boobu la leen bëgg a montrer, maanaam nan ngay def ba génnee fichier bi nekk ci portable bi feesal portable. D'abord bu fekkee portable Samsung nga yore, bu fekkee Samsung nga yore, boo ñëwee ci sa stockage, boo duggee après nga ñëw ci mémoire téléphone bi, stockage téléphone bi. Léegi boo ñëwee fii nii ci kaw nii, fii dana am benn barre bu fay nekk. Soo ko ok, léegi nga xool foofu nga def afficher kii, afficher les fichiers. Après boo ko defee, bu fekkee sa portable am na ko, boo ko defee nga ñëw ci dossier bi décib. Soo duggee dana am benn fichier bu muy mel, benn fichier bu muy indi boo xam ne li nekkul woon ci kaw la nekk, ñu bind ci tum bàyyi xam. Léegi fichier boobu noonu boo duggee da ngay gis ne yow li nekk ci portable téléphone bi yëpp mi ngi ci fichier boobu noonu. Fichier boobu mooy tax téléphone bi fees. Léegi nag bu fekkee sa portable amul li ma la wax noonu, maanaam nekkul Samsung ak yooyu noonu, du am kii nii, du am li nekk fii ci kaw. Léegi li ngay def mooy da ngay télécharger benn application, mooy application bii nii, Explorer kii comme bii nii, boo bindee ES exploration. Waaw, pro bi la nag, pro bi bii nii. Su fekkee gisoo ko Play Store, da nga koy jéem a chercher Google bii nii, comme logo bi mel nii. Waaw, boo ko téléchargé soo duggee, léegi boo ko téléchargé ba ñëw, man déjà dama ko am sama téléphone. Léegi moo ko téléchargé ba ma ñëwee, bu ma duggee da ngay gis ne fichier yëpp la indi, fichier yi nekk ci portable yëpp. Léegi soo ñëwee fii, soo fi ok, nga wàcc suuf fii ñu def afficher les fichiers cachés. Soo ko sélectionné fii nii, boo ko ok nga def nii. Léegi nag gis nga fichier bii dafa caché woon. Léegi boo ñëwee décime, comme fi ma la waxoon léegi, décime fii nii, boo fi ñëwee nga fichier bii nii, fichier bi lépp lu nekk sa portable lay nekkaat fii, te fichier bi amul ci njariñ. Léegi soo ko ok, gis nga da ngay gis ne yëpp nekk na sama téléphone te lii nii amul njariñ. Léegi da ngay génn, nga appuyé ji bu baax, téye, nga supprimer ko, nga defaat ko noonu, nga dugg dossier yi yëpp, nga da ngay dugg dossier boo dugg rek, su fekkee daa am fichier bu caché foofu rek dana la ko wan. Dossier yi li amati njariñ, day feesal portable bi. Donc fichier yi mooy tax portable bi gaa fees. Comme fii nii nga par exemple fii nii moom ñaari dossier yi amul njariñ, nga def nii, nga supprimer. Waaw, boo ko defee rek incha Allah sa portable dana oyof. Waaye yaakaar naa astuce bi da leen amal njariñ te leer naa di lay wax ne bu leen fàtte j'aime yi ak partager ak abonné bi. Merci beaucoup, à la prochaine, bye bye.